Ci question bi Tata posé woon sànq Arado ci wàllu innovation, damay wax man innovation bu mu njëkk a def mooy le fait que mu boole ay migrants de retour, ndax ku ne xam ne loolu yombul, ndax entre ñun on nous appelle des pairs. Pairs maanaam dañoo bokk lu ñu dund. Alors ci biir loolu, ça va faciliter la tâche. OIM dañuy def ay formation yoo xamante ni en audiovisuel. Ci biir audiovisuel yooyu dañuy def recueil de témoignages, maanaam dañuy xooliwaat suñu yeneen mbokku migrants de retour yoo xam ne ñun ñoo leen di ciblé, xool leen ci quartier yi. Yenn saa yi sax mu jaral na ñu def voyage ba ay Fatick. Migrants de retour yooyu, ñu leen di poser ay questions, ñoom it ñu ñuy wax. En fait day faciliter la tâche parce que c'est entre ñun mooy gën a yomb que benn journaliste bu ko doon poser question. C'est sûr et certain que lu mu bëgg mu wax ko, ñun si ñun lay gën a yomb, parce que ñun ñooy xam en fait fan lay méttee, ñun fan lañ koy laajee. Digu loolu noonu dafay indi benn genre benn defar benn xaritoo ci biir suñu biir, parce que dañuy nekk booloo, parce que dañoo bokk feebar bu ñu dund. Ndaxte gis migrant de retour nekk jigéen di wax yombul. Ñu bëri dañoo yaakaaroon ne ay góor kese ñooy dem. Tey gis nañ sama histoire bi ma génnee def na bës, parce que dañ doon xaar ci ay góor, mais itam am na ay jigéen yoo xamante ni dañuy jël daal di dem. Bëri nañ lu ñu exprimer wu parce que dañuy bañ ku leen xoolee benn bët, ndaxte jigéen ñi ñoom ñoo si gën a nekk victime. Ñoom la ñuy violé, ñenn ñi indaale ay doom, ñenn ñi dem ba bañ ko sax bay rey soo seen i doom, ndax gis nañ fa ay cas yu ne mel. Donc projet bi tey daf ñoo permettre ñu lever la voix, di ko def pour une bonne cause, di ko def pour faj, mais aussi di ko def pour xamal ni surtout man su côté jigéen ñi lay gën di wax, parce que gis nañ ni migration irrégulière baaxul, waaye ci jigéen ci lay gën a métti, parce que li la ciy xaar mooy gën a métti, li lay xaar foofu. Et après boo ñëwaat ci Sénégal, bët yi ñu lay xoolee, loolu mooy gën a métti. Mais ñun tey ak projet bi permettre nañu tey fii bu nekkoon 1000 milliards personnes mën nañu wax, parce que am na lu mu def suñu, am na changement bu mu def suñu. En fait ça nous guérit entre nous, amul dañoo nekk famille suñu biir. Moom ñu amee problème ragal mu wax ko.